Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wansur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaat mbégte ci dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan ko mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, di beral nuyoo jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu ñooñ daara ñëpp. Defe naa loolu mooy gën a yaatu. Ñooñ daara mooy képp koo xam ne rek ab jullit nga te yaa ngi bàyyi xel téere borom bi subhaanahu wa taala. Di ndokkeel bu baax suñu wayjur, suñu maam Ceerno Basiru Taal ci siyaare omarien bi nga xamante ne ñi ngi ko doon amal ca Louga. Ñaan yiñ fa ñaan ak alxuraan yiñ fa jàng ak kàddu yu rafet yaak la ca diw yiw lépp, yal na ko Yàlla tasaare ci réew mi. Noonu la ñu ndokkeele itam suñu ñijaay Ousmane Ñang fële ca Nget, ñoom itam ci gàmmu gu am solo goog nga xamante ne ñi ngi koy amal ca kër maam Ngóor Saane Ñang. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu yokk ay leeram. Foofaat alxuraan yañ fa jàng, ñaan yañ fa ñaan, lépp yal na ko Yàlla nangu te wisaare ko ci réew mi. Ndokkeel bu baax suñu mbokki daara yi nga xam ne ñoo nekk ci njaareem, rawatina waa daara Ruqu Kokki ci njiital Oustaz Cheikh Gueye, ñoom itam ci bisu alxuraan bi nga xamante ne ñi ngi koy amal te di ko amal tey. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu def ci yiw yu bari. Alxuraan jiñ fay jàng, ñaan yi ñu fay ñaan yépp, yal na ko Yàlla def ci réew mi. Ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñi nga xam ne it suñu waxtaanu Almisbaax yi ñi ngi ciy dégg ñuy waxtaane ubbitel daara Almisbaax, ñenn ñu baree bari ci ñoom di yónnee ay message di ñaan, yal na Yàlla nangu ñaan yi, may ñu ñu àgg ca bis ba ak jàmm, noppi ca ak jàmm, daara ji bokk ci liggéeyu mag ña ba nga xamante ne dana génnee ñu baree bari ñoo xam ne danañ mokkal téere borom bi subxanahu wa taala, waaye am yarub diine. Ñi nga xam ne gannaaw ñaan yooyu ñu ngi yëkkati seen alal di ñu ko yónnee, duñu wax mu néew mu bari, ndax lépp a bari, dara du ci néew, dara du ci tuuti.
Ndax yéene ji moo rëy te borom bi subxanahu wa taala lañ koy def ci liggéeyam. Dafa mel ne ku gis saxaar gu départ dem, nga jàpp ne tegu na ci raay bi te dana àgg, nga yor ab ëmb boo bëgg mu àgg, nga dugal ko ca, yàlla na àgg. Mag ñi dañ daan wax ne ki nga xam ne daa jàppe nit ku baax di ko defal li ñuy defal nit ku baax, kooka bu amee ay manqué manquet, yow yàlla dana la fay tiyaabay kuy def lu baax. Moo tax léeg-léeg seytaane dana dox diggante nit ak mu góorgóorlu ci ni mu koy bëgg a jàppaloo ne ko li ngay def nii jëru ko, wala ki nga koy defal wala ñi ngi koy defal. Ala kulli xaal, loolu lu mat a bàyyi xel la. Suñu waxtaani fajari dimanche yi dama ci doon indi léeg-léeg lu jëm ci wàllu ñaan. Indi nañ fi ayatul kursi yu déglu nañ ko ay yooni yoon, partagé naa ko ci WhatsApp bi suñ kemtulaayal kattan, waaye nag desal naa ñu baree baree bari ñoo xam ne it jotuma leen koo yónnee, maa ngi leen ciy jéglu. Tey danañ ñëw ci jéem a waxtaane di bari looy wax laa xawla wala quwwata illa billah, laa xawla wala quwwata illa billah. Xam ngeen ne li ñuy wax azkar te mooy tudd yàlla dafa am wàccuwaay bu kawe ci diine, daa bokk ci xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne mooy gën a mën a jegeele jaam bi ak boromam, bokk ci yi gën yi nga xam ne dañ koy toppe borom bi subxanahu wa taala. Te moom tudd yàlla googu di ay askar, waxuñ ne ki koy def faaw daa war a yorum njàpp. Jaamu yàlla la goo xam ne nit ki mën na cee bañ a dépenser alal, waaye lenn rek lay def mooy di yëngal aw làmmiñam, di ko tudd ci làmmiñam, làmmiñ wi di yëngatu, mu di ko yëg ci ab xolam. Loolu mooy tudd yàlla, làmmiñ wi moo koy tudd, xol bi di ko yëg. Moo tax léeg-léeg ñi nga xam ne danañ ma wax ne ma dog sàngam boo ko doon wird, bu ma leen di wax ne leen li tax jëlee ko ci nit, wala ñu wax ne la del def nangam nga jàkkaarloo nit am solo, mën naa am dénkaane yim la ciy dénk day tax li ngay wax gën a doon loo xam ne day def jeexital ci sab xol. Maanaam tey ci misaal, ki nga xam ne danaan damay def laa xawla wala quwwata illa billahi, waaye moom làmmiñ mooy wax waaye xol bi waxut, jeexital yi day yeex. Waaye tey bu fekkoon ne tey allahu akbar lay wax, bu koy wax ci làmmiñam dañ naan na koy yëg cib xolam, na mel ne mi ngi koy wax ci xolam, laa xawla wala quwwata illa billah. Yëg-yëg googu nga xam ne nit ki da koy yëg ci xolam di ko tudd ci làmmiñam, tudd yàlla googu wàccuwaay bu rëy la am ci diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari woon na lool lu muy wax laa xawla wala quwwata illa billah ci ay place yu wuute, ci ay jamono yu wuute, waaye daan ko digal itam ñi nga xam ne ñooy saxaaba yi. Mu nekk baat yoo xam ne dafa ëmb ay maanaa yu xóot, yu xóot a xóot la ëmb. Laa xawla wala quwwata illa billah. Ñetti baat yi, laa xawla wala quwwata illa billah, dafa ëmb ci ay maana, mooy sens boo ko doon tekki, yoo xam ne dafa xóot, min maani amiq, maanaa yu xóot yoo xam ne day dëgëral ngëm yàlla nit, maanaa yu xóot yoo xam ne day saxal ngëm yàlla ak nit, waaye day dëgëral ci moom yaqiinam, day tax mu wóolu boroomam subxanahu wa taala, waaye day yokk, mel ne day jokkale jaam bi ak boroomam. Waaw, buum gi nga xam ne mooy jokkale jaam bi ak boroomam subxanahu wa taala, baat yi bu ñëwee da koy gën a dëgëral. La xawla wala quwwata illa billah. Abi Hurayra radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bari leen, bari leen lu ngeen di wax laa xawla wala quwwata illa billah. Mu ne fa innaha kanzun min kunuzil janna.
Nee na loolu day trésor la, maanaam ndamb la ci ndambi aljanna yi, am koom mu rëy la ci koomi àjjana yi. Waaw, aw yiw rëy la. Waaw, trésor la. Xam nga léeg-léeg ñu wax ne la jëndal dara jaay ko, loolu aw kaaña ngi ci, wala nangam boo ko defee da nga ci am kaañ wu rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kaañu yowmal xiyaam wu rëy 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 ak àdduna ak diggante jaam bi ak boroomam mi ngi ci laa xawla wala quwwata illa billah. Mu ne kon dee leen baril lu ngeen koy wax. Beneen saxaaba bu ñuy wax Abi Zarrin radiyallahu anhu nee na amarani xalili sallallahu alayhi wa sallam. Ci nee na sama xarit ba yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na digal na ma juróom-ñaar. Waaw, nee na juróom-ñaar yi yonent bi moo ñu ko digal, moo ma ko digal. Waaw, ndeysaan, xam nga kii lim am rëy na. Ndeysaan, yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soppe bi nee na moo ko digal juróom-ñaar yi. Juróom-ñaar yooyu ba ca jiitu mu ne amarani bi xubbil masaakiini, moo ma digal ma bëgg miskin yi. Miskin mooy ñi nga xam ne dañoo néew doole. Waaw, ñi nga xam ne dañoo néew doole, dañoo néew doole ba noppi wone ne ñoom dañoo néew doole, ñoo ñooy miskin yi. Waaw, faqiir mooy koo xam ne daa néew doole, waaye boo ko gisee da nga yaakaar ne am na doole. Waaw, ñu bari ci ñun day fekk ne waa ji yorut lu suukar baraada, waaye nag bu soloo ba toog boo moytuwut boo amee problème moom nga koy wax. Ñàkk na waaye mënta laaj, aggul ci di laaj. Miskin nag mooy koo xam ne dafa ñàkk ba noppi, waaye nag koo gis xam ne kii daa ñàkk, mu àgg ci loru bay laaj. Amarani bi xubbil masakin, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma digal ne ma naa bëgg masakin yi, naa bëgg ñu ñàkk ñi, waaw, ñu néew doole ñi. Xanaa lii moom fa la yërmande mën a yem, fa la yërmande mën a yem. Wut xarit, waaye xarit bi ngay wut mooy xaritu ku néew doole, koo xamante ne nii moom wax dëgg yàlla tubarkàlla. Waaw, safaan bi moo gën a bari, maanaam doon koo xam ne ñoom dañ lay gaaw a jéppi, may leen ñu bañ pare ngay wax, bu ñëwoon nga ne déet may leen ñu bañ pare nag, yow andul ba kii noppi, maanaam doo leen boole ci dara, doo leen boole ci dara. Loolu bokkut ci yërmande ji nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Moo tax Abi Zarrin ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf maa digal bi xubbil masaakin, bi xubbil masaakin. Foofu sax laay baal ngeen baal ma ma dugal ci wutukaayu tiyaaba. Waaw, wutukaayu tiyaaba, yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen tiyaaba, bëgg ngeen a dimbali ku néew doole. Am naa fi ñaari mbokk yoo xamante ne nii dañoo handicapé, seen ay pousse-pousse yi ñu war a déplacé woo yàqu. Lu gën a daw yaram loolu amut sa àdduna, lu gën a daw yow yaa ngi yor say tànk di dox ak ñëw, moom amuti tànk, mënta raam raam bu sori ndax raam ciw naaj wala ab tëli doxut. Pousse-pousse bi mu war a déplacé woo yàqu, seen pousse-pousse yàqu, nga xam ne dañoo war a jëndaat yeneen i pousse-pousse. Ëppoon nañ ñaar ñooñu, ñi ci des borom bi subxanahu wa taala def na tawfiix ba ñu lijjanti leen. Waaye ñaar ñi ku jokkoo ak ñun incha allah danañ la wax li pousse-pousse bi di jar, wala ñu jox la seen numéro ñoom, bu ko defee nga jëndal leen li nga xamante ne mooy pousse-pousse yooyu. Yal na yàlla yombalal leen ko. Bu dul woon ni émission bi bindoo ak seeni mbokk, ma wax seeni tur ak fañ dëkk. Abi Sarrin nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma digal ci ne ma naa bëgg ñi nga xamante ne ñooy miskin yi. Mu tekki ne te di leen jege, waaw, te di leen jege, wa dunu wa minhum, te di leen jege, maanaam bañ leen a seexlu, bañ leen a seexlu. Loolu taxu ñoo jóg, waaye kon danañ ci taxaw lu yaatoo yaatu, waaye lu am solo la ci yonent bi digal Abu Zarrin wala Abi Zarrin. Beneen bi ci des mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma digal ne ma an ansura ila man huwa duni, may xool ñi nga xam ne maa leen tane, wala anzura ila man huwa fawqi, tey bañ a xool ñi nga xam ne ñoo ma tane. Waaw, may xool ñi nga xam ne ñoo ma féete suuf, tey bañ a xool ñi nga xam ne ñoo ma féete kaw. Loolu ci jikko day tax nit ki di sant yàlla. Léeg-léeg nit di jàmbat bay bëgg a wax ne man xanaa yàlla damaa fàtte, man lu ma def yàlla lii lu mu doon. Mu génn gis koo xam ne bu sañoon mel ne yow, te yow bëggoo mel ne moom.
Bu sañoon am li nga am, ngeen weccoo place, te yow bëggoo jël place am bi. Boo dëkkee ci di xool ñi nga xam ne dañ laa féete kaw, dalay yokk ay bëgg-bëgg, day tax dootoo ànd ak sa dignité. Booy xool ñi nga xam ne dañ laa féete suuf nag, day tax nga santaat Yàlla, day tax nga góorgóorlu. Loolu danañ ci mas a dellu si ci xadis bi, ci loolu yi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal, rëy gi nga xam ne moom la rëy. Beneen bi ci topp mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf maa digal wa an amarani an asila rahima wa in adbara. Loolu nekk lu ama am solo, loo xam ne mat naa bàyyi xel lool ci digleb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci loolu mu digal Abi Sarrin ci ne ko ngay jokk mbokk, waaye mu tegal ko ci ne ko wa in adbara, donte mbokk la moo xam ne daf laa woon ginnaaw, mbokk moo xam ne daf laa woon ginnaaw. Léeg-léeg jokk mbokk mën naa yomb bu fekkente ne mbokk gi yéen a ngi séq jàmm, xëy na gëj a gise la wala sore ay dëkk la, waaye léeg-léeg am ci mbokk koo xam ne moom day woon ginnaaw moroomam, day woon ginnaaw moroomam. Am na loo xew ci biir mbokk gi loo xam ne mbokk goo dem ñaare fekk ko fa, neexut a wax, neexut a wax. Moo tax léeg-léeg tuuru famille yi bu ma ciy faral di waxtaan, may wax ne nañ ciy régler problème yi te di ci jéem a daw li nga xam ne mooy indi problème. Looloo koy indi ci groupe WhatsApp yi, moo koy indi fépp. Xam naa danañ dellu si waat ci waxtaane lu jëm ci ak mbokkoo tuuti tuuti, ndax loolu itam dana am njariñ. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it moo ma digal an laa as'ala ahadan shay'an, may bañ a laaj kenn dara. Waaw, nee na yonent bi nee na ma bul nekk mukk ab ñaankat. Waaw, bul ñaan, ñaan, ñaan baaxut, ñaan baaxut. Waaw, rawatina di ñaan te loruwoo, di ñaan te loruwoo. Beneen bi ci des mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma digal an aqula bi xaqin wa in kaana murran, may wax dëgg, may wax dëgg, donte wax dëgg gi dafa metti. Waaw, donte léeg-léeg nga wax dëgg goo xam ne arrangé wu ma, waaye nee na ma moo ma digal may wax dëgg. Wax dëgg moom du bu la dëgg gi arrangé rek nga koy wax, waaye léeg-léeg dëgg ñëw goo xamante ne wax ko day mel ne arrangé wu la, waaye dëgg rek moo la war a arrangé boo dëggoo, ndax dëggay mujj. Luñ tabax ci dëgg day dem ba yowmal xiyaam, luñ tabax ci lu dul dëgg nag bu subaa mën naa daanu. Waaw, te damay faral di wax ne problème yëpp ci ñu nëbbu rek la nekk, ci lu dëgg ñu di ko nëbb ak di làq, ci yooyu la problème yi nekk. Loolu wóorut. Mu ne nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal ma an laa axaafa fillahi lawmata laa'im, moo ma digal ci ne topp Yàlla, moo ma digal ne ma li nga xam ne ak dëgg la ak li ma war a def te Yàlla tax, loolu bu ma ci ragal yeddi kenn, naa ko def, luñ ma ci wax baax na. Am na ci ñun ñoo xam ne léeg-léeg li ngay war a def, li la ko tee def mooy waxi nit ñi, waxi nit ñi, yeddaa ngee nit ñi, nit ñi nga xam ne boo góorgóorloo def lu baax sax, maa gis kuy def lu baax sax ñu koy yedd, maa ko gis kuy góorgóorlu di def lu baax ñu di ko yedd. Waaw, ku góorgóorlu nekk ca safaan ba kon buñ ko dee yedd xanaa moom tubarkal la. Waaw, waxi nit ñi bu mu la yitteel, bu mu la yitteel, waaye defal te Yàlla tax. Li ma taxoon a jóg ba may jàng xadis boobu mooy bi ko juróom-ñaareel te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ko ko, mu ne wa an amarani an ukshira min qawli laa xawla wala quwwata illa billah fa innahunna min kanzi taxta al arsh. Nee na mu digal ma, mu ne ko na nga bari looy wax laa xawla wala quwwata illa billah. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko loolu dafa bokk ci ndam bi aljanna ya, dafa bokk ca trésor ya nga xam ne moo nekk aljanna. Kon xadis bi da nga ciy déggee te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ko ki nga xam ne mooy Abi Zarrin, yëpp benn bu ci nekk rek jar naa taxaw, benn bu ne ci yooyu doy na sëkk aw waxtaan. Waaye nag fi mu ko jeexale mooy na nga bari looy wax laa xawla wala quwwata illa billah.
Moo tax ñu ne as-saxaaba ridwanullahi alayhim dañ daan bari lool lu ñuy wax laa xawla wala quwwata illa billah, waaye dañ ko daan dénkante ci seen biir, dañ ko daan dénkante ci seen biir. Waaw, nit di wax ak nit ne ko baa yaa ngi bari looy wax laa xawla wala quwwata illa billah, baa yaa ngi bari loo koy wax. Moo tax ñu jëlee ci Amir ibnu Saad radiyallahu anhu mu ne dama dox daje ak ki nga xam ne mooy Aba Ayuba al Ansari radiyallahu anhu. Nee na bi ma dajeeg moom Abu Ayuba moomu, nee na ma ne ko ndax dooma digal ci li nga xam ne yonent bi digal na la ko, maanaam yi nga xam ne yonent bi wax na la ko, ndax dooma ci wax dara. Xoolal ñi niñ baaxe woon, ñi niñ baaxe woon. Man daan naa ko dégg ci suñ mag ñi, léeg-léeg nga ne diw moo ma baaxe lii, ndax da nga daan dajeeg nit koo yaakaar ci moom ak mbaax nga ne ko dénk ma. Yow miy jaay léeg-léeg nga dajeeg boroom xam-xam ne ko waa loo may conseil ci sama njaay mi nag, waaw kay mun laa njaay de yonent bi ne woon na nangam ak nangam ak nangam, kuy jaay de boo defee nangam ak nangam, loo may conseil ci sama njàng mi, loo may wax nag ci liggéey bu bees bi ma am, waaye loo may wax nag luy tax ma gën a jege sama borom, ñaan guy tax a mucc moom ban tegtal nga ci am. Yooyu ñu baax ña dañ ko daan waxante, dañ ko daan ñaanante. Moo tax mu ne damaa dajeeg moom Abi Ayyuba moomu, ma ne ko loo may digal ci li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal na la ko. Nee na mu ne ma ngay bari looy wax laa xawla wala quwwata illa billah fa innaha min kunuzil janna. Ne ko del bari looy wax laa xawla wala quwwata illa billah, ndax laa xawla wala quwwata illa billah dafa bokk ci trésor yi, dafa bokk ci ndàmb yi nga xam ne ndambi aljanna ya. Alxawxala lañ koy wax buñ koy tënk, muy laa xawla wala quwwata illa billah. Dafa am aw déggiin, ndax laa xawla wala quwwata illa billah maanaam mooy amut menn pexe moo xam ne am naa ko ci mën a am dara wala ma àgg ci dara wala ma wut dara. Awma genn kattan goo xam ne am naa ko ngir mën a puus dara lu jëm si ci man, loo xamante ne nii daf maa nar a lor, lu dul ne yàllaa ma ko jox. Loolu yàlla rek moo ma ca mën a dimbali ba ma jot ca. Awma menn pexe mu ma mën a dawee ba raw, awma genn kàttan gu ma mën a défendre sama bopp illa billah, lu dul yàlla. Moo tax Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma fóoree xeet wi ne laa xawla bina ala al amali bi taa illa billah wala quwwata lana ala tarkil maxsiyati illa billah. Nee na amuñu menn pexe ci jëf li nga xam ne moom lañu yàlla digal lu dul ne yàllaa ñu ci dimbali. Amuñu genn kattanit ci bàyyi li nga xam ne moom lañu yàlla tere lu dul ne yàllaa ñu ci dimbali. Moom noonu la firee laa xawla wala quwwata illa billah. Kon ki bari lu mu koy wax mi ngi mel ne ku naan awma pexe ci puus lor ju jëm si ci man, awma kàttan fi taxsilil xayri ci yootu aw yiwu jëm si ci man lu dul ne borom bi subxanahu wa taala moo ma ko jox. Baat bi li ci borom xam-xam yi indi ci ay maanaa yu baree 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 la. Moo tax day wone nit ki summeeku gu muy summeeku ci ay pexeem, waaye tënku nag ci coobare borom bi subxanahu wa taala. Te loolu day matal wàkkiirloom ci yàlla, te day tax yàlla bëgg ko, te day tax yàlla bëgg ko. Borom bi subxanahu wa taala saxal na ci alquran ne nit ñi ñëpp a ko aajowoo, nit ñëpp a ñàkk, waaw, ñëpp a lot, ñëpp a ko aajowoo moom yàlla. Moom nag mooy ki nga xam ne aajowut kenn te lépp mën na koo sottil. Moom lay wax naan yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraahu ila allah wallahu huwal ganiyul hamid. Kon laa xawla wala quwwata illa billah lu jarabaril la, Lu jara yaatal la. Bu ñu Yàlla dimbalee ba dimanche ji di ñëw, danañ ko gën a yaatal. Jombut buñ demee ba di ko jeexal, lim yi nga xamante ne mënees na ko cee wax ak lenn ci ngëneel yi nga xam ne am na ko, ñu jéem ko ci indi incha allahu taala. Ñu jaajëfal leen bu baax, yéen ñi nga xam ne yéenay topp Al Misbah yépp ci biir réew mi, di ñu topp bitim réew. Jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Delluwaat fàttali bu baax suñu ñaari mbokki jullit yooyu nga xam ne ñoom laay sàkkul ci mbokki jullit yi te Yàlla rekk tax, puus puus yoo xam ne danañ ko mën a déplacer woo. Puus puus taxu ko seer lool, waaye jamono toll foofu, te nag buntu tiyaaba rek lañ ci jublu. Lu ca waay dugal, yal na la ko Yàlla fay, yal na la ko Yàlla fulal, yal na dox sa digganteeg doxaayub yowmal xiyaam ak naaju tàng wa, waaye yal na yombal say aajo yi ngay dox fii ci àdduna te fanqal la lépp loo xam ne musiba la. Ma baamuwaat rek suñ numéro téléphone ñun mooy 77 439 04 07. Bu ngeen ko ci yónnee dana baax, bu ngeen ñu wooyee it mën nañ leen a jokkaleeg ki nga xamante ne ñi nga xamante ne ñoo soxla jumtukaay yooyu incha allah. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Al Misbah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.